3 ba ci 12 at.
Faty Dieng, ñu lay gërëm. Kon Fatimata Ba, bu ñu dellusee ci wàllu politique, ni ñu leen ko waxee, Macky Sall dem ak dikk foofa ca këram bari na ña ngay gisee ngir xool kon lu ñuy taxawal, ku ci nekk jaar gisee génn xajal sa moroom. Ambiance boobu, Chérif Dia moo ciy dellusi.
Ci kër Macky Sall, dem ak dikk lan seetlu ci biir ñi fay ñëw nag di ay ambassadeur wala ay homme politique. Macky Sall, homme politique yooyu mi ngi leen di consulter balaa muy prêter serment altina. Kin ci gis tey di Cheikh Tidiane Gadio.
Xam ngeen ba mu commencé, ba mu gagné ba léegi, mi ngi toog di waxtaan ak njiit yi àndoon ak moom. Mooy donc consultation yi ngay def ak say xarit ak ñi nga àndaloon, ku nekk nga laaj ko xalaatam ci lii, jël gis-gisam ci lële pour mën a jël say décision. Donc loolu moo taxoon tey mu invité ma, ma ñëw ñu waxtaan. Waxtaan bi nag waxu mbirum situation Sénégal, sant suñu borom, sant ci dëkk bi nu ñu defee lépp ci biir teranga, ci biir sutura, ba àdduna bi yëpp naw ñu encore une fois. Mais chance bi ñu mayaat bi pas 2012, dañu bëgg mu bañ a mel na chance bi ñu mayoon 2000. Ñëpp tàccu ñu, ñëpp ubbil ñu bunt yi, mais vers la fin tamit réew mi xawoon jaaxal àdduna bi yëpp.
Du Cheikh Tidiane Gadio rek le président Macky Sall dalal tey ci suba, ndax ki fi teewal Fonds monétaire international di FMI tudd Valeria Fichera, moom it kii di président Macky Sall daal dina koy dalal. Ndaw si ñëw après ambassadeur u Palestine bu Canada ak bu Chine. Bu Palestine bi mi ngi tudd Abdourahmane Al Farah, ki fi teewal Canada moom di Perry John Calderwood, ak ambassadeur chinois bi di Gong Huangxing. Ñoom ñëpp daal di ñëw ngir ndokkeel kii di président Macky Sall, wan ko ni coopération diggante seen réew ak Sénégal des koy wéyal. Lii di wane ne melokaanu Mermoz, rawatina koñ bi Macky Sall dëkk, beneen melokaan la biñ ko falee dimanche ba léegi. Moom Macky Sall, agenda am nekk agenda bu chargé.